Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, Karim Wade mi ni du signé këyit gi koy xamal li yoon dogal ci moom. Spécialiste yi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu ko yoon àddu nañu ci, am na ci sañ-sañ la ñu jàpp, waaye loolee du yàq dara kon ci procédure bi. 23 ci weeru avril, bokk gis-gis bu Pape Diop ni dana tertu dëgg maître Abdoulaye Wade, moom président bi fi newoon sàkku ko ci kookee ko wonoon ginnaaw ba mu daanoo lëkkaloo waat nag ci ñaari kilifa yi. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais ànd nañu ci. Waxtu woowee président bi fi nekk ak njiital assemblée, ku ci nekk ci ñoom yaa ngay ŋàññ doxalinu ko ñenn ci ñi nga jiite. Moom président Macky Sall ni yenn ministre yi tële la ñu wone ak irresponsabilité gu mat sëkk, mu xamle ko fële ca conseil des ministres décentralisé ca Kédougou. Kii di Moustapha Niass ni moom mënatul a nangu yenn député yi di tardé ay waxtu, jëfee nu leen neex foofe ca Assemblée nationale. Bu ñu ko fi taxawale it jàpp nañu ni du dem. Moo di kon ñeenteelu opérateur ci wàllu téléphone. Ki ko xamle professeur Raoul Kars, moom nag mooy directeur de recherche ca université bu Colombie. Fi mu ko lal di ngeen ko dégg ci kanam tuuti. Danañu wax ci bisub tey ni mooy vendredi saint, am solo lool ci mbokki chrétien yi. Bokk na ci li koy mandargaal ngalaax la ñuy defar, bokk ko ak askan wi yëpp. Fu mu toll ci marché bi seetal nañu leen ko fukki sub tey jii, ñu jagleel ko wàllug gaz yi ci kër yeeg ci boutique yi, ndax kaaraange gi ci war ñi ngi koy nimiku sooke na loolu dinañ ko faram-fàccee ci kanam. Naka noonu lu yéene kay xëyee ni tuut kon mbokk yi ñu faram-fàccee yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di rafetlu kon teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi. Tàmbalee ko rek ak cérémonie levée du corps soldat première classe Idrissa Badji. Tey ji kon ci suba la woon. Moom Idrissa Badji, ci fàttaliku, ma nga faatu ci benn accident de circulation fële ca Côte d'Ivoire. Mu bokk nag bokkoon ci soldat yi nga xamante ni yabaloon nañ leen ko foofu ngir ñu delloo si fa kaaraangeek dal. Mu faatu nag foofu ci benn accident. Mi ngi bokkoon ci 14e contingent opération Nations Unies ca Côte d'Ivoire. Tey ji ci suba ay kilifaam ci kanami mbokkam ak soldat yi mu bokkal classe delloo nañu ko njukkal. Fële ca Conkesil nag lay tëdd, ñu ñaan kon suuf sedd ci kawam. Leneen ci wàllug xibaar, wax nañ ko fële ca kon Kédougou la yëkkee yooyu kaddu. Moom président xamle na ni kuñ ci war a daan nag danañu ko daan ci ministre yi fu nekk, ndax la mu gis moo di ni mu ko bëggee liggéey bi war koo doxee doxeewunu ay waxi kese nag. Mu ni loolee ñu naan accéléré cadence jëfewu ko daal, maanaam waxi kese doxalul am réew. Mu jàpp ni yenn ci jëwriñ yi dañu wone ak tële, ñenn ñi irresponsabilité, ba tax na moom président Macky Sall dana ci jël ay responsabilité am fële ci assemblée it. Moustapha Niass ma ko jiite noonee la waxee, mënta nangu yenn kon ci député ni ñuy doxalee doxalin woowu. Askan wi am nañu ci seen xalaat. Reportage Salimata Seck.
Ay député yuy ñëw tardé lool, ñeneen ñi di def leneen lu dul li leen fa andi.
État des relations entre ces hôtes avec
Pour l'adoption de l'article 2 amendé à la demande du gouvernement.
D'autres députés considèrent que ces questions.
Loolu doy sëkk tax ba njiituk pencum ndaw réew mi di leen artu.
Mais s'il vous plaît, un retard d'une heure de temps et aujourd'hui 2 heures, croyez-moi, ça doit nous faire réfléchir. Je suis obligé de lancer cet appel pour le fonctionnement de l'Assemblée nationale.
Assemblée nationale dafa wéetoon torop, moonte ne de bu dee loi bi ñuy wote ci wàllum politique la, nii lay mel.
Je peux comprendre qu'on dise 9 heures et que les collègues arrivent à 9h30, mais il est difficilement compréhensible qu'on dise 9 heures et que les gens, qu'on commence la séance à 11 heures.
Ki nga xamante ni député bi moom la toogal assemblée, lan la ci xalaat?
Bu dee seen besoin personnel danañu fees assemblée, mais bu dee ñun dong ñun ñoo tax ñoom ñuy nekk assemblée, loolu bëriwu ci. Franchement ñoom seen liggéey daal man nga mën a ñoom ñoo ngi koy def à 100%. Ñoom nag bu ñu nekkee assemblée, c'est pas parce que ñoom la ñu fal pour ñoom ñu nekk assemblée, parce que seen salaire ak seen yenn, comment dire, seen yenn Privilège yi ñu am ñoom, non, ñun ñoo tax ñoom ñoo nekk fa. Parce que ñun bu dee daf ñu leer ne bu ñu voté nii lay demee, kon duñu voté, parce que nekkuñu assemblée du tàccu. Te loolu tam franchement taxul ñun ñu dem di bàyyi suñu place, tëj suñu place, dem tëj suñu place, dem di voté ji.
Ay député.
Wàllu politique woowu ci la ñuy suux ak waa ci la bokk. Ñoom nag fas yéene nañ taxaw ngir citoyen indépendant yi mën a présenté wu ci élection gox-goxaan yi ñu dëgmal. Jàpp nañu ni code électoral bi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku daal dafa am ay gàkk-gàkk bu ñu ko xoolee ak constitution sénégalaise ci li nga xamante ni mooy participation ñi bootuwul ci ay parti politique. Ñu bëgg leen a tere kon ñu yër mbirum askan wi na muy doxee. Jënoon nañ ci ak waaye taskatu xibaar yi Nafissatou Sylla ma nga fa woon.
Article 102 bu constitution bu Sénégal dëppoowul ak code électoral bi ci wàllum askan wi demal seen bopp ci élection locale yi ñuy dëgmal la. Initiative citoyenne ci laa bokk nag ñoom daal di taxaw ni loolu faw rek mu daal di fiy dañ.
Dañu tëral ne réew mu nekk citoyen am nañ droit bokk ca nañ koy jiitoo, maanaam gestion des affaires publiques. Loolu texte bi dafa safaanoo ak moom, te dañu ñaawlu bu baax a baax ñaawteef bi nga xam ne am na Assemblée nationale, parce que loolu ñu voté keroog Assemblée nationale muy nouveau code électoral bi, te ba léegi nangu ñu reconnaître participation candidat indépendant yi, ñaawteef la.
Plateforme citoyenne boobee nag jamono ji dafa fixé boppam ab mission, maanaam daal di bokk ci élection yi ñu dëgmal ba pare leneen nag ñu doog koo lijjanti.
Ñu fexe initiative indépendante yi am yoo am moyen bu ñu participer élection yi. Yoolu nag ni ñu koy defee mooy dañu waxtaan ak coalition citoyenne pour déggoo ak ñoom, pour que fépp foo am initiative indépendante ci réew mi ñu mën bokk ak ñoom liste pour dem ci élection yi. Bu fekkee ne sottiwu fi ba ñu dem sur le plan international, maanaam Arusha fa Cour africaine droits de l'homme et des peuples nee fa pour xeex ba nga xam ne dinañ ko soppi, parce que fii Sénégal kuréel la ñu dem dinañ ko changer, wala bu ñu ko changer wul ñu dem Cour africaine droits de l'homme et des peuples ba nga xam ne moom na mu ko defee woon ak état de Tanzanie mu def ko ak état du Sénégal pour condamner ko pour mu changer code am, pour code bi mën a méngoo ak charte yi nga xam ne Sénégal signé na ko.
Tey jii nag ñi ŋànk initiative boobee fas nañ yéene def seen kéem kattan ngir rek ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi ak ñeneen ñi bokk ci réew mi daal di ciy wax. Ñu fas yéene ko njëkkee tamit ci kii di président de la République.
Ñu dugg ci njàngale mu kawe mi ak ay yeesal yi ñu ca def. Ni ñu ko xamee, bépp étudiant bu am lu ëpp 30 at danañu dokk sa bourse, waaye it ku redoubler kon ñaari yoon ci benn cycle. Loole nag jur na coow fu demee ni CESTI, moo fa waral sax ab débrayage ci yooye étudiant ak 2 fan yoo xamante ni nee nañ dañu cay banque seen loxo, ndax gis nañu ni loole bu ñu ko doxalee dana leen indi lay jafe-jafe, rawatina ci seen grande enquête. Kenn ci ñoom, Waly Gueye, délégué étudiant yu CESTI, wax na ci ak Assoumane Thioub.
Dafa am ñaari mesures yoo xam ne nii sonal nañu. Benn bi moo di rétroactivité loi, rétroactivité de la mesure. Mesure boobu noonu dafay tax ba suñu étudiants yi nekk CESTI te jot a jaar ci faculté yi double fa ñaari yoon ci cycle bi balaa ñu fay ñëw, dañ leen di xañ seen bourse. Ñooñu bari nañ lool. Beneen bi mooy di ñu am 30 at ba tey nekk foofu ci école ba, ñooñu tamit dañu bari, te ñooñu su fekkee ne dañ leen nar a xañ bourse boobu dina métti si ñoom lool. Waaye li ñu gën a jaaxal nag moo di deux poids deux mesures bi nga xam ne dañ ko seetlu, kumba ak ndey ak kumba amul ndey, ndax dañu seetlu école normale, ex école normale supérieure di FASTEF, ñoom ñoo ngi woon ci situation boobu, waaye ca mujjantal ga accordé na leen bourse bi, ak ñi nga xam ne nii tamit ñoo nekk ci INSEPT. Loolu nag biñ ko gisee lan xam ne ñii daal wax dëgg fi mu toll nii ñun suñu bopp ñun lañuy sonal, parce que ñun bourse bi dafa doon loo xam ne nii lu am solo la si ñun. Fi mu toll nii tey ci tey daanaka ndongo yi da ngay gis nit nekk ci classe bi waaye xalaatul, dafa teew rek waaye xalaatul. Te tamit olof yi dañ naan saako bala moo taxaw day def dara. Fi mu toll nii ay jafe-jafe yu métti ci la nekk. Bourse boobu am na ci ñun solo lool, rawatina nag li nga xam ne nii moo di grande enquête bu waa troisième année war a def, ndax waa troisième année même waa master 2 ñoom aussi dañuy def seen mémoire de fin d'étude. Bourse boobu fekkee dañ leen ko xañ, daanaka ay jafe-jafe lañ leen di yokk. Ñi nga xam ne nii tamit ñoo ngi nekk suñuy rakk yuy ñëw ren, ñoom daanaka heure bii daana fekk ñu jot seen bourse, te ndongo yooyu ñoom tamit lu ci bari dëkkun Dakar, ci àll ba lañ jógee ñëw ba fii, ay jafe-jafe yu métti ci la nekk. Fi mu toll nii lépp loo xam ne nii yoon maye na ko,
Dugg ci mbirum téléphone bi ak quatrième opérateur téléphonie, am na ku ca addu. Professeur Raoul Cass moom mooy directeur recherche fële ci université bu Colombie. Moom nag jàpp na ni loolee bu ñu ko defee du dem, boobee opérateur du productif. Mi ngi fi woon nag ci menn ndaje moo xamante ni mi ngi soxal impact kon télécommunication, maanaam mbirum jumtukaay yooyu li mu mën a jur ci koom gi fii ci Sénégal. Ci quatrième opérateur boobu am na kàddu yu mu ci dénk di Saprera.
Il me semble que ajouter un quatrième opérateur à
Ci sama gis-gis, ñeenteelu opérateur ci wàllu téléphone mobile ci Sénégal du amal réew mi njëriñ bu bare, ndax lu opérateur yi di gën di yokk, njëgi téléphone yi di gën di néew. Dëgg la naam, waaye day tax opérateur yi duñu def investissement yi war ci réseau bi, te loolu day wàññi qualité service téléphonique yi.
Et la qualité des réseaux, la qualité des télécommunications va diminuer.
Ñu jóge ci téléphone bi delluwaat ci wàllu politique. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi ak ñibbisik maître Abdoulaye Wade, Parti démocratique sénégalais di ko wàcc, ñeneen ñu koy wàcc kon waa Bokk Gis-Gis bu Pape Diop. Loolee gannaaw ba ko président bi fi nekkoon sàkko ca ñoom, xamle nañu ni danañu tertu kii di maître Abdoulaye Wade buy ñibbisi. Loolee nag ndax indiwul coow ci biir PDS wala Bokk Gis-Gis, ku ci ne ci ñoom rafetlu nga lëkkaloo waat boobu. Chérif Dia.
Convergence Bokk Gis-Gis firndeel bokkam ci tertu Abdoulaye Wade ginnaaw bi ko kooku sàkkoo bi mu woowee Pape Diop ngir sàkku loolu ci moom.
Incha allahu rabbi danañ ci bokk ak bokkinu rafet, ndax démb bi nga xamee ni Pape Diop yëgal nañu ci comité directeur, le président Pape Diop ni le président Abdoulaye Wade woo na ko ni bu sañoon mu bokk ñi koy teeru. Bi mu na ko waxee, ñun ñëpp ci ànd jox ko ndigal ne ko nañ ko waajal def mobilisation.
Moonte day diggante Pape Diop ak Abdoulaye Wade xajamoon na lool ginnaaw bi Abdoulaye Wade génnee ci nguur gi. Loolu sax moo taxoon Pape Diop daal di ber daaraam sos parteem.
Abdoulaye Wade sunu kilifa la, lum ñu wax ak lum ñu def sunu kilifa la, ci biir comme ci biti. Doo dégg ba àddina tukki Papa Diop wax lu ñaaw. Kër nag léeg-léeg day am réeroo, borom kër ak doomam, borom kër ak jabaram, borom kër ak ay njabootam, waaye li am solo rek mooy ne Sénégal lu ñor. Te Abdoulaye Wade su woowee Papa Diop, jàpp naa ni ne ko dama bëgg nga tertu ma, kuy nitu Pape Diop da nga ko war a digal mu dem.
Ni mu tuddee Bokk Gis-Gis moo wone ni moo PDS ñoo bokk gis-gis bi. Pape Diop mook Ablaye Wade dara xaw nekku fa. Situation politique, maanaam politique day toll moment boo xam ne xëccal ma xëcc, bëgg nga bëgg naa, dana indi problème. Waaye Pape Diop ba muy ànd ak Ablaye Wade kenn àndut ak moom.
Woote bi Abdoulaye Wade woo Pape Diop ngir sàkku ci moom mu jàppale ko ci tertu bi du wane ne PDS danoo amut luñ mobiliser buñ sukkandikoo ci militant ñaari parti yi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Doole ju néew waa de Parti démocratique sénégalais xamuñu ko, ndax nag fukk yu dëggu sax a gën téeméer yoo xam ne ni dañuy fo.
Du question de mënu ci noo mobiliser. Kilifa gu mel ni Abdoulaye Wade, ba mu jàkkee réew mi ba léegi muy door a ñëw, waxuma la Bokk Gis-Gis, waxuma la PDS, Abdoulaye Wade Bokk Gis moomu ko, PDS moomu ko.
Bokk Gis-Gis ak PDS fas yéene wéyal seen ànd ba ci élection locale yi.
Ñu waxaat ci mbirum Karim Wade, mu xamle ni kon du signé arrêt bi nga xamante ni moom mooy dogal ci moom yóbbu ko ñu àtte ko. Loole nag ñi seen xam-xam màcc ci yoon daal nañ ciy joxe seen gis-gis. Ñoom nag xamle nañu ni am na boobee sañ-sañ bañ a signé arrêt bu ni mel, teewul nag procédure bi dara du ko yàq, danañu àgg fa ñu bëgg a jëm, maanaam àtte boobu. Ibrahima Kamara.
Kër attekaay bi di CREI nar a jëbal Karim Wade beneen ëtt ngir ñu atte ko. Moom doomi Abdoulaye Wade bi lànk ne du signé kayit boobee, ndax loolu mënees na ko andil ay tolof-tolof si atte mi.
It même bu nekkul sax domaine droit, Yàlla may na la li nga xam ne fu la neex, fu mu la ko neexee ak waxtu bu mu la ko neexee ne lii ànduma ci, mais du tere mbir mi am. Mais li mu ci bëggoon yokk mooy, xam nga, justice ñi koy tëral, ñu tax ñuy àtte, ñooñu bu dee dem nañu ba wax ci tuuru peuple bi lañ ko waxee, donc dañuy respecter justice bi.
Moom doomi Abdoulaye Wade bi mënees na àddu si li waral lu tax mu dumoyu CREI boobee.
Boo ñëwee am nga foofu ngay amee fi nga xam ni fu mu ne nii li nga xalaatoon, li nekkoon say moyen, fii nga koy mën a nag waxee. Bu njëkk ba tolloowuñu doole ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay recherche, def seen enquête, procureur spécial moom moo ëpp doole. Mais fii nag, comme que dem nañ ci ñi nga xam ne ñoom dañuy àtte ci ñoom dañoo neutre, am seen indépendance, mais am naa li ma bëggoon, fii laa koy waxee.
Wan ne ñépp que man dama innocent.
Avocat yi kay layal yend woon CREI ñu war a taxaw seen client.
Avocat, dama bëgg a xamal ni du moom mooy dem di wax ci tuuru ki nga xam ne moom mooy client am. Lu jëm ci affaire pénal, client bi moo war a défendre boppam. Avocat dañ koy woo pour mu jàppale ko. Donc avant tout, ki nga xam ne moom la ñu tuumal, moom moo war a assurer défense am.
Mbirum Karim Wade ak CREI di jël beneen yoon ci wàllu àtte, askan wi di teewlu ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm.
Ñu wax ci mbirum archive, fexe ba li nga xamante ni moo di ci wàllu këyit ak yu ni mel, réew yi bokk ci AOF kon nag France danañu ko mën a gëstu di ko xool saa su ne te dara du ko gàkkal. Loole nag ci la ñu bëgg a jublu, archivé yëf yi ba ku ci nekkoon mën cee jot te dara du ca yàqu. France am ci kon lëngoogum ci fas yéene def ko nag Sénégal. Xaatimoog yi am na xamante ni moom mooy directeur national archive yu kon fële ca Tugal daal na fi teew, Benoît Van Riet dellu si na ci mébét woowu ko indi Sénégal ci micro di Saprera.
Archives qu'on communique.
Archive yi nga xam ne dañu koy xool saa su ne day faral di yàqu te bu yàggee day dem sax ba nax saay. Waaye tamit projet bi li ko tax a jóg mooy def promotion yu fonds documentaire bu ëmb histoire Sénégal ak Afrique occidentale française. Aar ak def promotion archive yooyu moo tax a jóg projet bu ni mel.
Permet les deux.
Ñu des ci wàllu kon art ak prix spécial festival mondial poésie Sénégal sargal nañ ko ci ndax distinction bi at mi kii di kon Amadou Lamine Sall poète la ñu ko daal di jox. Loolee nag danañu ko ci sargal 15 jàpp 18 ci weeru sàttumbar gi fële kon ca Roumanie lañu koy célébrer. Ñu koy félicité bu baax moom Amadou Lamine Sall. Dikk ci meneenu mbir, bisub tey ji vendredi saint la kon am solo loolu gannaaw kooruk catholique yi kon ci wàllu woowu bokkit ci la koy mandargaal li ñuy faral di def ngalax di ko bokk nag ak askan wi yëpp, séddale beek yu ni mel. Ngalax loolee moo ñu yóbbu kon ca marché, ñu xool fu ca yëf ya tollu. Ñenn ñi jaaykat yi gis nañu ni xëy na client yi daal nañ gën a ñëw, waaye dëkk bi xëy na méttiwaay moo tax yëf yi demee nii atum ren. Salimata Seck moo fa demoon andi ci ak Thierno Laurent Mendy.
Marché Tilène taxu ko xumb torop ci jamono yi nga xamante ni ñi ngi waajal ngalax gi. Jaaykatu buy bi di xamle ni client yi ñëwaguñu.
Année bii daal moom li yàlla xam doy na. Gisaguma nit ñi, ay benn benn rek. Kilo bi 400 la, yomb na te instant am na instant boo xam 600 la doon jar 100. Buy daaw bi ñu ngi koy jaayee 450, boobu moo gën a cher sax ndax boobu moo gën a neex ci ngalax.
Muy dugub di tiga dege, raisin ak lépp lu ciy dem ngir defar ngalax bu baax.
Tey jënd naa dugub ak sugar ak tigadege ak buy. Man dana def ngala ak suuf. Yàlla baax na comme fête Jésus Christ mu dee pour ñun dana ko defar bu baax.
Xale bu jigéen bi nag moom jullit la, wante aada la ci moom muy defar ngalax bésu Pâques.
Defal ko sama yaay, sama papa, affaire yooyu ak waa kër gi. Waaw, ñu boole ko ak suñu mbokku chrétien yi rek, def ba mu neex rek comme d'habitude, waaw.
Marché bi donte ni yànj na, buy géeg lépp teew na, client yi nag ñëwuñu, ñuy xalaat ni seerteg dund gi moo fa jaar.
Programme national biogaz ci wàllug kër yi ñi ngi koy xayma la leen taxoon a jug nag ca ndorteel la mel na ni yàgguñu fa ndax bëggoon nañ daal dugal lu ñu mel ci 8000 ci kër wala ñi, waaye ñi ngi toll waxtu wi ci 600. Li ko waral yëf yi, li ko teree dox, Amadou Dione coordonnateur concept bi ci boppam waxtaan na ci ak Aminata Mbare Sow, caméra Modou Diop.
Bi quand même nekk na projet bu am solo, bu am solo soo xam ni mën nañ ni sax ab révolution la, ndax projet boo xam ni mën na tax ku jigéen ki yeew suba teel ñëw rek bés bouton am gaz, ka nga xam ne da doon wuti mat di ko taal saxaar seeg tàngaay wi sonnal ko. Fe naa loolu lu am solo la. Li indi gàllankoor yu bari mooy njàng moomu defuñu, ndax suñ ko jàngoon daañu xam ni ci gox yooyu suuf si dafa commencé manqué, mbayum gerte bi ak dugub bi yàq na suuf si. Donc li ñuy bay ci suuf gën naa yaatu ba nga xam ne su nawet jotee léegi pratiquement dootul am suuf soo xam ne foofu la ñu war a bàyyi nag yi. Donc nawet yi dañuy obligé bàyyi nag yi ñu dem ci yeneen gox Donc dootuñu am lu ñu mën a alimenter seen biodigesteur.
Ci mbirum gaz yooyu sax la ñuy suux ak focus bi bari kon ñu koy jëfandikoo, mën nañ sax ni ku ne kër yi, restaurant yi, yeneen béréb, ndax jàpp nañu ni xëy na moo gën a mën a sakkanal suñuy poos, utiliser ko it moo gën a yomb boyal beeg ni mu ko waxee, saxaar seek yu ni mel, waaye li ci nekk ci musiba ak la mu mën a jur ndax ñi ngi koy soo Radiatala Thierno Laurent Mendy.
Ci biir kër yi ak ñi di ataaya, ñëpp gaz lañu taamu ngir togg. Ñi koy jëfandikoo ci seeni kàddu xamal nañ ne moo gën a noppale.
Gaz ci togg, gaz bi ci repassage bi surtout, ñun dañ koy utiliser pour repasser.
Moo gën a noppale rek te moo gën a sakken aussi.
Këriñ boo naree jënd këriñ boyal day jël temps balaa caa ñu jënd gaz.
Am ci ñoom ñu bëggoon toggee këriñ waaye amuñu pexe ndax coono bi.
Man këriñ moo ma gën kii pour ma leesu dëgg pour ataaya, man këriñ moo ma gën a, parce que këriñ bi mën nga ko teg dem waxtaan, mën ko teg dem doxi tuuti soxla ñëwaat.
Gaz bi moo ñuy xeetali, këriñ bi moom mooy loolu, buñ la jaayee tuuti du mën a toggee li ngay togg, il faut nga jënd, il faut nga jël gaz bi, moo gën a moo lay yombalal liggéey bi daal.
Peut-être que moo gën a économie, mais bon coono la daal.
Donte ñëpp xam nañ ne danger bi ci nekk, wante nee nañu ñi koy toggee dañu war a jël seeni motukaay yu war.
Dañuy jël nag matuwaay yi ci war yëpp vraiment, parce que dañ koy xale yi nañ fexe isolé ko ak xale yi, et puis dañ jënd aussi bec yu baax tam def ci kaw.
Yàgg nañ fii di def ataaya ak gaz mais mosuñ fi am benn problème.
En tout cas dañ koy surveiller ba nga xamante ne bu ñuy tëj dañuy tëj ba mu wóor nañu tëj nañu ba bàyyi. Su fekkee dañuy tijji ñu tijji, bu ñuy ñu xam ni ñuy taale, même avant ñuy taal dara dañ xool ndax tijjeeku na wala tijjeekuwul quoi.
Fii am nañ fi lu mat 24 ans moom la ñuy ataaya.
Gaz naam dina jur lolaange léeg-léeg, wante lu ñuy wéy di jëfandikoo la ci biir kër yi ndax rek lu mu noppale ak gën a sakkan toggee këriñ.
Laata kër yooyu nag ñi koy jaay dañu koy faral di gis ci mbedd mi, yenn saa yi ñu teg ko kon ci saret di nangi nangi, borom boutique yi it fu ne la ñu koy teg yooyee gaz. Ci mbir mi nag mu mën a jur kon ay loo xamante ni daal kenn du ko ñaan. Ñàkku kaaraange googu nag am nañu koy joytu, bëgg ñu indi ci saafara balaa leneen di xew. Nafissatou Sila, Modou Diop.
La di transporter butéelu gaz yi wala sax di koy manipuler ca fañ koy jaayee, ñu bëri jàpp nag ni loolu mën naa jur musiba, yenn ni boutiquier di koy firndeel.
Ko indaale gaz am di peer tamit du si moom sax, xam nga day parfois da ngay desere bec gaz bi ñëw muy peer. Waaw, bu boobaa yow yaa jël nga peer bu mu jeex nga mun ko dugal si gaz.
Assane Fall moom ci buntu boutique am la teg butéelu gazam, waaye la mu leen teg foofu tamit am na lu mu ciy tiit.
Danger bu nu am ñun mooy ñi di tox si wetu gaz bi. Waaw, mais ñun dàq nañ ba sonn gars yi bon jël ñoom seen ñoom sax wàll seen bopp, jël ñoom seen matukaay parce que ñoom danger la si ñoom tamit, danger la si ñun.
Lu ci bëri nag dinañ seetlu ni borom charrette yi ñooy transporter gaz di ko jëlee ci dépôt yi di ko yóbbu ci boutique yi, te nag duñ ci boole benn kaaraange. Loolu tamit bokk ci li jaaykat bi di tiit.
Ñun duñu chargé charrette nag, ñun dafa am oto bu ñu indil gaz. Waaw, ñun Shell xam nga ñun sax. Waa tamit danger la si kii yow kii borom kii bi charrette bi sax moom danger la si moom.
Nemmeeku nañu lu bëri yoon ay accident ci ay gaz yu explosé ca fa ñu koy manipuler wala fa ñu koy jaayee sax. Am nag ñu jàpp ni ngir moytandiku loolu faw rek ñu daal di jël ay matukaay ngir mën a aar askan wi.
Nafissatou Sylla, moonte lii yëpp am na ay charte yu koy lijjanti. Xam ne nañu ni diggante dépôt gaz yi ak kër yi gën ngaa néew 500 mètre kon war nañ ko caa war na am distance boobu ci seen digg. Niñ ko waxee, réglementation baa ngi fi, kuréel yi nga xamante ni ñoo ko war a toppatoo it ñi ngi fi, waaye mel na ni fexe ba ñu déggal leen jafe na ci ñoom. Di Saprera Mardia.
Jaay wala transporter ay bouteilles yu gaz dafa am nuñ ko war a defee, muy ay normes yoo xam ne ñu bare ñuy distribuer gaz duñ ko respecté.
Il y a des normes.
Am na ay charte yu ñu taxawal ngir jëlee gaz yi ci béréb yóbbu ko beneen béréb, te ñépp ñoo ko war a doxal, moo xam wàllu jënd bi wala sax transport bi.
Normes là aussi bien pour le stockage de ces bonbonnes là que pour le transport.
Dépôt yi moom, xam nga gaz moom dafa mënul yenn dépôt yi mënul ànd ak dëkkuwaay hein. Gaz ah li tax ñu koy wax mooy jëye ji mu mën a indi bu musiba amee mooy tax dafa war am benn distance de sécurité. Aujourd'hui boo xool fii Sénégal, liñ naan installation classée yi, maanaam usines yeeg atelier yeeg yooyu, dañoo wax ni ñoom ak habitation yi war na am 500 mètres au minimum.
Mais tey jii boo xoolee ñoom biñ fi nekk amuloon habitation, mais tey population bi ñoo leen fekk si.
Moo ne am na ay structure yoo xam ne li leen tax a jóg mooy respecter règlement bi ci njënd, njaay ak transporter gaz ci biir dëkk bi. Direction générale de la protection civile di def sax ay campagne de sensibilisation, teewul askan wi di wéy di dund ak danger bi.
Il y a effectivement un arrêté donc que je ne pourrais
Te sax kuréel googu moo ko war a contrôler, moo xam jaay bi wala transport bi.
ces établissements classés.
Ay explosion gaz di ay accident yuy faral di am ci biir kër yi. Taxaw ci appliquer règlement yi di lu ñu war a def ngir jëye yu ni mel ñu gëj ko gis.
Gannaaw gaz yi ñu des ak moom mu yërale ñu la xew bitim réew.
Algérie ñu toll ci wàññi carte yi ginnaaw élection présidentielle ba amoon démb, ñu si doon xaar lu toll ci 22 millions électeurs. Abdoul Aziz Bouteflika voté na démb ci suba, moom nag ci ab chaise roulante la ñëwee ci bureau de vote ba. Niki noonu Ali Benflis di opposant bi jàkkaarloo ak président sortant bi. Waaye ginnaaw wàññi carte yooyu, jàpp nañu ne téeméer yoo jël 51 électeur rek ñoo dem voté, muy lim bi gën a néew ci élection Algérie depuis 1995. Ca boor nekk bëj gànnaaru Soudan du Sud, lu toll ci 48 doomu aadama faatu nañ ci ak ay téeméer yu am ay gaañu gaañu. Ñooñu nag dañu leen attaqué alxamis ci guddi ci benn camp de réfugiés bu ñu nekkoon. Ki xamle lu ni mel di porte-parole bu mission des Nations Unies bu nekk ca Sud Soudan. Autorités yi yóbbu nañu fa ay soldats ngir saytu lu indi mbir ma te yokku kaaraange ci la wër camp de réfugiés boobu. Gabriel Garcia Marquez doon bindkat bu mag cosaanoo réewum Colombie génn àdduna démb. Ki fi doonoon prix Nobel de littérature ci atum 1987 amoon na 87 at. Réew ma nag décrété nañu 3 fanu dëcc. Gabriel Garcia Marquez bindoon Cent ans de solitude, doon kenn ci doomu Colombie yi gënoon a ràññeeku ci réew ma. Cocaïne bokk ci li ko gënoon a siiwal.
Jaajëfal ko bu baax di sa Prera. Wax ci wàllu tàggat yaram, football ak 32e de finale Coupe du Sénégal, ñaari tan yi mujj génne kon Dakar Sacré-Cœur tiro bi kon la ñu mujjee gannaaw prolongation yi. Bu ñu ko yëree mu mel ni ñaari tali ci kon Coupe de la Ligue la gën a gisee boppam que tàng yi mu nekkee woon ci championnat bi. Ñàngatal Abdoul Aziz Kane.
Ñaari Tali mu ngi noyyi bu baax ak coupe yi. Bu dee club Grand Dakar dafa nekk ci ay jafe-jafe ci championnat bi, jël place avant ndaare bi, mu ngi def ay jaloore ci coupe nationale yi, ndax mu ngi qualifié ci coupe de la ligue, teg ci démb am beneen qualification ci coupe du Sénégal ginnaaw ba mu daanee Dakar Sacré-Cœur ci série penalty yi.
Loolu day tax ñu gën a góorgóorlu ci li ci des ci match retour championnat bi daal. Soo ko seetee boobu ba léegi Yàlla ñuy suturaal, dem nañu fale dëkk nu mu tudd Njaareem, am joué à 10 comme nii fii tey, mais mënoon nañ gagné match boobu sax si kàttanu Yàlla. Donc réarmement moral bi def naa réussir nañ ko, ndax taxaw nañu loo def itam rek même si match yooyu xam nga dañuy jiitu, mais dellu si nañ ci jeu bi te mënoon a gagné. Def naa yaakaar naa ne lii ñu def tey qualifié pour 16e de finale dana tax ba incha Allah bi Yàlla suturaal ñu ci championnat bi itam daal, ñu wane vraiment équipe bu kii kanamu équipe bi daal ndax.
Waaye nag équipe bu ñaari tali bi yombalul match bi boppam, ndax dafa am penalty ba ñu footballé 19 simili, teg si ñu rouge waa Dakar Sacré-Cœur, waaye kii di Kader Coulibaly dafa lajj. Te bu dee attaque bi raté na ay occasion, défense bi moom dëgërul, encaissé ñaari but.
Li ñoo xaar ci coupe yëpp tey gis nañ ko daal, ndax ku dëgërul xool mën nga ci paan daal, sa xol mën na ci paan, ndax ñoom ñun njëkk a mëne, ñoo njëkk jiitu, ñu égaliser, dugal ñaareel, yaakaar ni xëy na doggalee ci des, ñu égaliser, ñu dabaat ñu. Xam nga lépp a ngi si ba bañ dem ci yokk bi daal, prolongation yi bon but amul, mais def naa ñoo gën a dëgër ci kaw ci penalty yi daal série.
Bu dee ñaari tali dafa qualifié ci ñaari coupe yi, seen objectif mooy des Ligue 1. Mën na am nag yi qualification may leen doole ngir ñu dabu boobule objectif.
Ñu génn foofee dem si yéenekaay yi, ki ñu koy yëral Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë Ngeen jëf legetu kese naxuti bëy. Macky Sall nee na sonn na ci yaafi man joo xam ne saa yoo xeexee ñu andi la say dàll. Ubbil Observateur démb ca conseil des ministres gawoon ca Kédougou, ca leen jàkk ay ministre am ne leen bàyyi leen wax ji ci liggéey, ndax kenn munta accélérer la cadence ak làmmiñam. Te gis naa ci gouvernement bi ay ministre yoo xam ne dafa mel ne xamuñu lu ñu leen takkalee ndombal tànk ak tële gu mat sëkk la ñuy wane. Macky Sall ne gars yi waxantuma li may wax, dama ci am tàkk bu wér. Leneen lu wér la Soleil nañu moo di nguurug Sénégal doogu na ci méngale Kédougou ak jamono, maanaam moderniser ko. Ren jii di atum 2014 am nañ yéene tabax fa 200 classe ak 6. Journal bi nañu Macky Sall moo xamle loolee. Leneen loolu it xamle na ko moom njiitu réew mi, moo di danañu goudronné yoon wi dox diggante Salémata ak Kédougou. Kédougou ku ko wax xel dem ca or ba ñu fay gas ak a gës. Njiitu réew Macky Sall dem na fa. Sud Quotidien nañu boole cekkit wax ci li mu bëgg moo di ña nekk ca or ba di ko gas di ci daan seen doole, ñaq bañ a réerati boroomam, ñu man di ci jariñu. Macky Sall yéene moo di ñooñee man di ci tedd. Ki tëdd ca kaso ba di Karim Wade ci mboolem yéen kaay ñu xëyandool. Observateur nañu commission d'instruction bu cour répression enrichissement illicite ba mu jëlew kayit bind ca Karim Wade ne ko li ñu lay toppee faaw dañu lay yóbbu ca CREI ngir ñu àtte la fa. Karim Wade war a signé kayit wa. Ba ñu yóbbulee Karim Wade kayit wa, dafa lànk kandaara ne du ko signé. Le Quotidien nañu Karim Wade ak li ñu koy toppee di teraanga julewul, ab àtteem bu daanoo lu mu gàtt-gàtt 5 at jàpp 10 dana ko tëdd ci kaso bi. Direct Info ne ko tuumaye sax rëy ne moom Karim Wade li ñu ne moom la toogaale ci teraanga toll na ci 117 milliards. Nan la tëddee? Journal bi di Direct Info xëy for kayitu waa CREI yi. Ca Hardstand Karim Wade amee na fa 17 milliards ak lu tekk. Ca BPF mu am fa 9 milliards ak lu tekk. Ca Dalia mu am fa 1 milliard ak lu tekk. Am na ñaari kër ci Point E, kër yi ñu xayma ko ci 5 million ak 24 ak lu tekk. Am na it kër ca Rue 10, ñu xayma ko ci 200 million ak 91. Ca Paris 16e am na fa kër goo xam ne ñu ngi ko xayma ci 200 million ak 45. Star Karim Wade amee na fa 1 milliard ak lu tekk. Assurance vie 400 million ak 21 ak lu tekk. AN Média 1 milliard. CD Média yéen kaay bi nañu ñoo ngi xayma la mu fa amee. Parc automobile am di li Karim Wade amee ci wata bu ñu xayma njëgg toll na ci 555 million. Te loolee bokki wut ak li ñu ko fekkal ci compte banque am lu ca mel ne banque ba ca Singapour ak 46 milliards ak lu tekk yu ñu ne Karim Wade ko moom. Libération nañu moom Karim Wade ak la ñu koy toppee léegi am na beneen délit bu ca gàlle te mu di délit corruption, maanaam guerre. Ndax yéen kaay bi nee nañu am na gerante gu mu séqanteeg lenn ci kilifa yu ne woon ca Dubai Ports World. Loolee waa Cour répression enrichissement illicite dolli nañu ko ci li ñuy tuumal Karim Wade. Enquête dina kay nañu waaye moo leen ca defal bu ko neex ne gars yi ba ñu gàngar-gàngare seenu këyit mu di ordre de renvoi ba bu yóbbul ko Karim Wade ngir mu signé ko, Karim Wade dafa lànk kandaare ne du ko signal kenn. Walf Fadjri nañu moom Karim Wade ndimbal na ko yaakaare fu nekk ba mu des ci waa Parti démocratique sénégalais, ne foofee bu ko fa yaakaaree fëgg na loxoom ci ëkk, ndax waa Parti démocratique sénégalais taluñu ko. Ñu bari ci ñoom nu ñu jiitoo ci parti bi la ñuy seet, boole cekkit seen parti bi mi ngi kalaatee fu nekk. Journal bi nañu noonee la parti bi nekkee ba Abdoulaye Wade demee ak léegi. Populaire ne ko day dellu si nag àllarba 23 ci weeru avril ca la Abdoulaye Wade di ñëwaat Sénégal, te nee na teextu bu rëy la bëgg ñu teextu ko ngir mu mën a jaaxal Macky Sall. Góor gi daa bëgg bu ne cëpp aéroportum Dakar rek mbooloo mi dar ko, tàccu yeeg sabar yi di jóg fu waay tollu di dégg Yirim Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak Matar mi ci yuqu góor gi yaa rafet dara. Loolee la Abdoulaye Wade bëgg. Journal bi di Populaire nañu waa Parti démocratique sénégalais nag caaxaani wuñu ko, ñoo nga koy waajal, ndax jigéeni parti bi tey ji ci yor yor gi di 11h danañu daje. Bu ñu demee ba tàkkusaan di 17h ñoom waa PDS dinañu amal ab comité directeur spécial ngir waajal yëf yi. Pape Diop njiital bokk gis-gis Populaire nañu ma ngay dajale am mbooloo ngir tertu ji Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade moo ko ñaan ñaan ki gàllaaj sunguf ba reen lu ci guy gi ak Zos am doyul. Maa nga ca lambu ja sunu lambu xëy jël poids bu guy gi teg ci balance bi. Guy gi ma ngay def 150 kilo, 150 kilos poids boobee. Journal bi nañu bari nañu koy jaaba jonge. Alaaji Ngagne Diagne bu rajo Futurs Médias, Alaaji Ngagne Diagne bu TFM, Alaaji Ngagne Diagne borom roofo ne waa sunu lamb moom gisu ci inconvénient. Max Mbargane ne ko bu ko dul yeexal. Journal bi nañu waaye bu ñu yeexoon tuuti rek caaf xam ci diggante guy gi ak Zos ne ca face to face ba ñu doon def yëfi ca Mortal Kombat la naroon a mujj, ndax i saagante wax ju ñaaw ak i sos ci diggante guy gi ak Zos.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm ko. Mbokk yi, jaajëfal leen ci xibaaru digg bëccëg gi. Fii la ñuy yem. Souhaité nag très bonne fête de Pâques mbokki catholique yëpp. Tàmbalee ko nag loolu sama bos la ci Marie Justine Diogo paaru ngalax bi yegsi na. Très bonne journée.